Si ndigalu Serigne Cheikhouna Bousso ak Seexu Taysiir, ñu leen yëgal bis bi ñu amal fii di diwaanu Kër Mbay Fall Ridis. Ma ne ko moo sëriñ bi, lan lañ fay amal? Mu ne ma safar gu rëy lañ fay amal. Ma ne ko Serigne Cheikh Taysiir, kan nga si woo? Mu ne maa ngi woo kullu kuy murit wala kullu kuy jullit, rawatina suñu mbokk Baay Fall yi ak Yaay Fall yi, ndax bis boobee ñooy borom. Ma ne ko waaw Serigne Cheikh Taysiir, bonne heure la programme bi di commencé? Mu ne ma 17 heures pile di leen amal caravane. Bu ñu caravane ba ñëw, di leen séddale ay xéwal ngir mbokk jullit di fa teew. Waaye bu ñu xéwalee ba pare, Seexu Taysiir muy sëñ bu tedd bi nga xam ne mooy yëgale bile bis dina defal ak waxtaanu diine, yeewaat julliti Yàlla yi. Kon nag mbokk yi, bis baa ngoog, la 11 août lay doon, incha Allahu rabbi, fii si diwaanu Kër Mbay Fall Ridis. Numéro téléphone 78 473 24 98, 78 473 24 98. Kon nag Serigne Cheikh Taysiir, yaa ngoog, gaaya ngoog. Wolof nee na nettali si làmmiñ borom la daaxee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, surtout maa rawatina suñu mbokk murid yi ak waa kër Tafsir Maba Jaxu Ba. Man la Cheikh Ibrahima Ba, ñoo gën ngaa xam Cheikh Taysiir, di sët si Tafsir Maba Jaxu Ba, moo ñëw di leen yëgal bis bi mu baaxoo def ci ndigal Sëriñ Cheikhouna Bousso mu Sëriñ Abdourahmane Bousso mu Sëriñ Massamba Kanni. Ñoo ngi koy def na fii si kër Baye Fall di diis, muy safar gi ñu baaxoo def la 11 la, insha Allah rabbi. Ñu ngi ci woo mbokk jullit yëpp, rawati waa kër Baye Fall, rawati waa jàmm gën, bàyyi woon kenn. Ñu ngi ci sàkku seen teewaay. Bis boobu nag bis bu yitteel la, bis bu ñor la, ndax lépp lu am ci yoonu murit ak yoonu lislaam, ginnaaw Yàlla Sëriñ Tuubaa mu ñu ko mbay. Ñu ngi ci woo suñu mbokk yi waa kër Tafsir Maba Jaxu Ba, bàyyiwuñ leen. Ñu ngi ci woo, dinañ ci woo baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.